Toujours jokkoo ak ki nga xam ne ni moo di Bijou Sy. On la retrouve chez elle. Bijou, sa santé dafa fragile, c'est normal, confinement bi xam naa lu la arrangé la. Donc à partir de ce matin, tous les jours, on te retrouvera chez toi en mode télétravail. Yow nag, li la naqari nga ci jéem alerter sénégalais yi mooy information yu dul dëgg ñu koy faral di jot, tubaab tuddee ko intox wala fake news. Bëri na ay information yoo xamante ni ñun ñu ngi koy consommer, muy jógee ci WhatsApp ak Facebook ak réseaux sociaux yi, di ay information yu xaw a dangereuse yoo xamante ni mën na indi ay gàllankoor. Qu'est-ce que tu as envie de nous dire ci loolee nga xamee ni moo jëm ci info wala intox ak taxawaayu Organisation mondiale de la santé ci loolu, Bijou Sy?
Bonjour Pape Cheikh, bonjour ñi seetaan. Comme ni ñu ko waxee, télétravail la ñuy def ngir xeex coronavirus bi. Et ci kaw loolu, ñu ci bëri dañuy continuer génn seen kër yi ndax yaakaar nañ ne am nañu recette miracle pour xeex ak feebar bi, alors que am na ci yoo bëri yoo xamante ne c'est des intox. OMS di Organisation mondiale de la santé, bi mu demee ba amatu ci lu muy def, dafa def benn communiqué pour def li mu tuddee la chasse aux idées reçues, maanaam yi nga xamante ne nit yi dañ ko gëm te du dëgg ni mën na leen faj ci feebar bi. Ñu ci bëri dañu jàppoon ne Afrique, comme tàng na, feebar bi du fi ñëw. Mu nekk foo xamante ne fu tàng la wala fu humide, Covid 19 daf fiy ñëw. La preuve, gis nañu nombre de cas yi nga xamante ne am nañu ko fii ci Sénégal ak fépp ci Afrique, te dëkku yi tàng la. Ñeneen ñi xalaat ni bu ñu jëlee ndox bu tàng sangu ci du ñu feebar, mais c'est faux. Virus bi, température bi nga xamante ne moom la scientifique yi wax ni daf koy rey, 50 degré jëm kaw la, te 50 degré ñun en tant que personne normale mënuñu ko sax dugal suñu loxo ba naan dañ koy sangoo. Donc sangoo ak ndox bu tàng taxul tey nit ki bañ a infecté ci feebar bi di coronavirus. Beneen information boo xamante ne ñi ngi koy jot, ñu ci bëri yaakaar ni dëgg la, mooy boo defee vaccin contre li ñu tuddee pneumonie doo am coronavirus. C'est faux. Vaccin boobu protégé wul contre coronavirus. Actuellement, on sait que am na ay scientifiques yu nekk au niveau des États-Unis di def ay tests pour xool vaccin contre coronavirus bi, mais résultat yi dans 5 semaines lañ koy am. Donc pour l'instant amul benn vaccin ba nga xamante ne dina protéger contre coronavirus. Am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne bu ñu demee ci place publique yi, dugg ci toilette yi, nettoyé wu ba pare, li ñu tuddee sèche-main wala lampe UV, buñ ko utiliser tey du sèche-main yi du day tax du ñu amee coronavirus bi. Loolu du dëgg. Soo ci dugalee sa loxo taxul nga protégé wu. Ba tey masque yi ñu ñëw ci, ndaxte da ngay gis benn nit yor benn masque di ko utiliser pendant des jours et des jours et des jours. Masque yi, 3 heures de temps kese nga ko war a mën a utiliser, boo paree da nga ko war a sànni. Te Organisation mondiale de la santé ak suñu ministère de la santé mi ngi ñaax nit yi si bàyyee masque yi ak personnel médical bi, mais aussi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo feebar, ngir ñu bañ a mën a wàllante coronavirus bi. Ndax masque yi tey, boo jëlee benn masque di ko utiliser pendant une longue durée, mun na la indil yeneen. Ba ci li nga xamante ne moom la ñu tuddee alcool, am na ñoo xamante ne yaakaar nañ ni bu ñu jëlee alcool pompe ko seen yaram, wala ñu jël chlore bi nekk ci eau de javel pompe ko fépp seen yaram, dina tax ñu aar seen bopp ci coronavirus bi. Loolu tam intox la, du dëgg, nekkul loo xamante ne mun na la protéger. Am na ñu nekk ci seen commerce, Pape Cheikh, tey bu ñu doon am ay colis, Chine la daan jóge ñëw fii, mais ak feebar bi comme fa la jóge, ñoom yaakaar nañu ne su colis jógee foofu dafa leen di wàll, mais loolu c'est faux, ndaxte temps bi colis bi di def diggante Chine ak egsi dëkk bi nga xamante ne fa lañ koy yóbbu, coronavirus bi mënul vivre ci ay articles yoo xamante ne ay colis la ak lu nekk ci biir temps bu mel noonu. Donc bu fekkente ne da ngeen jot colis yu jóge Chine, du tax ngeen amee coronavirus bi. Am nañu yaakaar ni su fekkente ne dañu jël ndox bu am xorom di nettoyer seen bakkan plusieurs fois ci journée bi, du ñu amee coronavirus bi. Amul dara luy prouver tey ni que suñu defee loolu du ñu am coronavirus. Amul ñoo xamante ne tam fi mu toll laaj gi la ñuy jàpp di xooli di yëy rek. Amul benn scientifique bu la wan ni laaj tey soo ko yëyee dara du la jot, doo amee coronavirus bi. Amul dara lu koy prouver. Donc jarul ngeen ci sonnal seen bopp, surtout bu fekkee da ngeen a amee hypotension, laaj mun na leen sonnal bu baax a baax. Am na ñu dem ba xalaat ne huile de sésame day rey coronavirus bi. Loolu tamit c'est faux, intox la. Am ñeneen ñi nga xamante ne nag mooy xale yi, ñoom dañu jàpp ne duñu am coronavirus bi tey. Loolu tamit du dëgg, ndaxte gis nañu ne que coronavirus bi nit yëpp lay jàpp ak âge boo munti am.
Feebar bi mun na la jàpp. Gis nañ fi bébé bu am 2 ans boo xamante ne tey feebar bi jàpp na ko. Donc nga am 5 ans, 10 ans, 15 ans, 1 an, 2 ans, 70 ans, ñëpp la feebar bi mën a jàpp. Amul kenn ku ci protégé wala nga am ci ay anticorps yu koy tere. Pour finir, nit yaakaar nañ ne suñu naanee antibiotique day tax duñu am feebar bi. C'est faux. Ba tey jii may wax ak yow, amul benn médicament, vaccin boo xam ne nañ ko mu mun a.
Voilà, je pense que yaa ngi doon expliquer lu am solo. Ba léegi amul benn vaccin, benn comprimé wala benn piqûre boo xamante ni borom xam-xam yi confirmé nañu ni mooy faj coronavirus bi. Sànq rek professeur Daouda Ndiaye mu ngi ko doon expliquer. Ñi nga xamante ni comme yow ñoo doon ay mère de famille, bëri lool ay doom ci seen i biir kër, xale yi il faut que ñu jàppale leen. Par exemple jouet yi nga xamante ni moom la ñuy foowee, noonu koy nettoyer eau de javel tout le temps et en permanence, parce que xale moomin la, xamul dara.
Alors Pape Cheikh, li ñu jot a digle sax mooy nga jël mélange d'alcool, boole ci vinaigre blanc, boole ci ndox. Boo ko jëlee, da nga koy pulvériser ci jouet yi xale yi di yor, fomp ko ba mu set. Su ko defee, xale yi buñ koy ñëwee di jouer, du ñu am benn gaañ, coronavirus bi du leen jàpp. Donc seen jouet yi nga xamante ne moom la ñuy jël, dañ koy sex, dañ koy teg fu nekk pour ñu nettoyer ko. Noonu lañ leen mun a def protéger leen contre feebar bi, protéger waale suñu bopp, ndaxte xale yi tey bu ñu contracté feebar bi, mooy mag ñi ci kër gi tamit am nañ ko.
Xale yi nga xamante dañoo nekk ci biir kër yi, ñii doog a judd surtout, jarul kenn di fop kenn. Ñun Sénégal dañoo ñemee fop ak ma xool kook ak bambaane doomi jàmbur. Yooyu yëpp suñu yoon nekku ci. Cas bi actuellement dafa critique. Bu ñu fop doomu jàmbur yi, bu ñu fop kenn.
Tey jarul sax seetiwaat ay wax. Dama ne ñii soog ak nit ñi naan leen accouché na, ba ñuy ñëw di la seet si bëgg ndox mbokk. Actuellement genre, mais dox mbokk ci boppam mun nañ ko xaar, attendre. Nañu dox rek farata, bu kenn seeti kenn bay téye doomam.
Na ñëpp toog seen kër.
Voilà, na ñëpp toog seen kër. Dem sama benn xarit mi ngi kaas seen daa am ku ñëw jóge xawma fan, jël transport en commun, ñëw ne dama leen a seet ci lenn loo xamante ne amul benn farata en fait.
Voilà.
Toog leen tey, nañ dox farata kese, jëndi lekk, jëndi naan, dem faju ji ak liggéeyi, point. Bu ci leneen yoon.
Farata bi mooy li ma def nii. Yéen ñëpp toog leen seen ay kër. Chaque matin je vous appellerai, puisque télétravail bi mooy li wóor, moom la ñuy def tous les matins. Merci Bijou, ñu ngi lay gërëm. On te retrouve demain matin chez toi.
Inch'Allah, à demain.
Voilà, ñu ngi lay gërëm bu baax Bijou si Mamadou Ndiaye. Madeleine Mado, on la retrouve xam naa demain, parce que moom tamit mu ngi may wax ni mu ngi préparer sujet.